Jeexagul. El Hadj Mën Mbaye Garmi, ci fàttaliku tey dañuy waxtaane koo xamee ni ràññee nañu ko bu baax ci réew mi ak ca gox ba mu dëkkoon, li ko dalee Médina, Gueule Tapée, Point E, def na fa lu baax ba tey ba tey. Waaye ci ay waajuram la njëkkee woon ca Ndar ak lébu gi mu doon fii ci Ndakaaru, muy Ñaasa Baye Souley.
Waaw, Baye Cheikh, kii nu indi tey muy Ñaasa Baye Souley mu Mama Yaare. Léegi rek sunu xarit ma sàmm mi ngi naan nanu jàng bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu wax géer ñi te di ko teg ci yoon. Waaye moom ci li mu jëkkee, ci Moustarchidine yi la jëkkee, ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Am na ñu bari ñoo xam ne ñii moo leen jàngal. Laataa moo tàbbi ci politique, diine moo njëkk ci dënnam. Looloo tax bi mu agsee ci politique yàqul jukko. C'est très important. Massamba, ndax dégg nga ma bu baax a baax?
Yow laay déglu.
Xam nga politique dafa doy waar. Boo ci indi sa jikko bi nga xam ne nii moom nga indaale ci biir, bu fekkee ne jikko bi dafa sànkar, sànkar rek lay dëkkee.
Sànkar
Moom waaw, da koy yokk waaye du ko
Da ngay sànq sa bopp sax, sànq askan wi.
Sànkaale ñeneen.
Wallaahi.
Mooy cancer, sànkar mooy cancer.
Mais bu fekkee ne diine nga ci indi, am na yu bari yoo xam ne yii boo ci duggee da nga ci am yërmande. Da ngay seet ñi sonn nga dimbali leen. Seet ñi nga xam ne nii ay femmes de développement la ñu nga jàppale leen ci. Seet ñoo xam ne ñii mën naa organiser dëgg-dëgg conférence bu mag la ca génn ca biir màkk yi, du ma ko gar ndaajoo, dama koy jox jaami yàlla ñu dem màkk. Kooku moo na ajatu Ñaasa Mbeng.
Donc Ñaasa
moo tax ma indi ko. Mais nag yàlla boole woon ko ak Papa Diop, maire bu mag boobule. Nga xam ne nii dinaa la jox anecdote bu doy waar. Dafa am jamono maître Abdoulaye Wade woo ko. Ne ko waaye mais ne ko yow ki nga àndal maa la yilif, maa ko yilif, su ma sañoon daal nga ànd ak man. Ca jikkoom ju rafet ja ak diine ja, daf ne ko ah déedéet, man je reste ci Papa Diop laay resté.
Nit nitam.
Moo tax daal diine dafa am solo. Tey nag jëmm jooju tey moom laay ni muy ajatu Ñaasa Mbeng boo bàyyi Souley. Kon ñu bàyyi leen rek ngeen xool ko, ndax commentaire bu génnee dootuma mën a dem, Baye Cheikh.
Kon na biir.
Waaw, dootuma mën a dem.
Ndeysaan, Muhammadu Rasulullah yeey aji ñaasa yàlla na gis ak Muhammadu Rasulullah ku ñu bind yaa tax Muhammad.
Garmi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di xam ni bés bi sa bésa, ndax yow xam nga ni sa digganteeg Ñaasa, defe naa ne àddina yëpp xam nañ ko. Ñaasa nekkoon nit ku baax a baax a baax, doon mag ci kër gi, nekk taawu ndeyam ak baayam, jiite woon nag ay rakam ci yoon wu juba juba jub, nekkoon nit koo xam ni dafa uufoon njaboot, doonoon nit ku am valeur, nit ku am personnalité, nit ku dëggu. Ñaasa bëggul woon ci hypocrisie dara. Ñaasa nit la woon koo xam ni ku mu àndal dimbali na la, ku mu àndal dimbali na la. Nit la woon boo xam ni ku mu àndal doo ko jéppi, ndax lu ngeen teg muy projet du ca yées, du ca yées mukk. Mouvement bu mu mës a bokk, xalaat yu rafet ya ci moom lay jóge. Loolu yàlla seede na ko. Ba ci mouvement bi nga xam ni moo ko yoral boppam di def mu développement, dugg ci politique. Politique bi Pape Diop nekkoon leader am, jéppiwu ko, ndax def na ci li mu ci war a def ba mission am jeex. Waaye yàlla nag bu soxlaa ñëpp ñàkk. Garmi daal tey jii daal sama xol dafa tooy loolu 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 loolu. Waaye Ñaasa daa xamal ni ndeyam gërëm na ko te baayam it gërëm na ko, te ñun ñii di ay rakkam gërëm nañ ko, wéetal nañu loolu. Ñaasa mën naa ni Gueule Tapée ba mu daj tey siir ku ko fi jàng moo la ko jàngal. Te li may wax, Gueule Tapée xam nañ ko fii ba Fongolimbi ba Casamance, ci diine sax lañ ko gën a xamee. Moo tax bi mu duggee ci politique bi mu ne man du ma yàq sama jikko ndax politique, di def politique ak éthique, def ko defin bu rafet. Kooku mooy Ñaasa Mbay.
Mu nekkoon ay kàdduk témoignage ci ajot Ñaasa Meng, doonoon ku baax. Li docteur Massamba Gueye wax léegi nii bi élément bi jàll, nit bu defee lu baax da nga koy wax ba ñëpp yëg ko. Waaw, defe naa loolu am na solo te moom def na lu ne ci réew mi nag, Ñaasa.
Waaw.
Ba xëy dem.
Baye Souley daal, xam naa daal, Baye Cheikh, maa ngi ñaan daal ñëpp ñaanal ko Yàlla. Ndax dañu nekk ci weeru boo xam ne bii day weer woo xam ne weer bu am solo la. Nekk weer boo xam ne bii weer bu am valeur la. Ndax ci guddi gi, ci guddi yii nu génn, guddi yëpp Moustapha moo ko moom, rawatina weer wi nu nekk. Kon daal maa ngi ñaan daal fu waay toog na nga ko ñaanal. Di wax ne nag incha Allahu taala élément bi àjjuma bii di ñëw bu neexee Yàlla, dinañu génne photo Ñaasa. Incha Allahu taala.
Parce que photo yi ma gis ci montage bi, xam naa juum nañ, ñu ngi ciy wane Adja Seynabou Gueye Ndaté.
Adja Seynabou Gueye Ndaté.
Wallaay ndeysaan.
Parce que moom da doon jigéen joo xam ne jile bu Lamine Gueye masaana dugg Medina, këram lay wàcc.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Bu Léopold Senghor masaan dugg Medina, këram lay wàcc.
Ñoo fi newoon démb.
Dafa bokk ci mag ñi nga xam ne dañu am ñam.
Wallahi wallahi wallahi.
Mag ñi nga xam ne nii jànguñu woon, waaye politique dañ ko daan pratiquer di ko teg ci yoon.
Wallahi wallahi.
Boo leen masaana xool rek da ngay bëgg a envie def politique. Rawatina nag léegi. Boobu nag politique nag du xaste nag.
Déedéet déedéet.
Ak xuloo.
Déedéet.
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 Dafa am yoo ca daan jàngate.
Wallaahi.
Mais léegi moo tax daal doy na waar. Moo tax léegi daal jën yu mag yi dem nañ.
Moo tax sa rubrique bi am njëriñ.
Waaw, jën yu mag yi dem nañu.
di fàttaliku ñu baax ñooñu fi newoon.
Am na solo.
Jën yu mag yooyu.
Am na solo.
Ndax woykat ba ne waxoon na ko Thione Seck ni yaboy bi rek a fi des.
Dëgg lay mbay.
Ba tax ku jiiroo di nga Waaw, wóorul de ah.
moo tax gaawtu wóorul. Sur tous les plans nag. Ak lu way nekk rek, def ca tey ak jom.
Jërëjëf.
Delloo si tamit ngar mi ci biir. Xam nga lan mooy ngar mi?
Luy ngar mi, gar mi?
Tey nag laay, tey ji laa koy faram fàcce.
Luy gar mi?
Da ngay séen teen boo xam ne bii day fees ca kaw. Bagg ba nekk ca. Mu jege la lool. Dara doxul sa diggante ak teen boobule. Nga xool ko ba pare dëgg-dëgg félati ko di seet tey teen bi di mooy gar mi. Dara doxul sa moom, yaa ko ñoŋal ba mu ñoŋ.
Wallaay.
Nga man ca lu ne. Ba pare nag nga xool ko félati ko. Di xool leneen.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu mooy ngar mi.
Xeetug ndoylu la.
Waaw, ngar mi dafa am solo.
Wallaay, xeetug ndoylu la.
Mais nit ñi léegi xamatuñu yooyu.
Wallaay wallaay, ay valeur la.
Haalpulaar nee na mo yettata sabu wawa yettude Allah.
Ko gongo.
Wa faram fàcce ko. Faram fàcce ko. Faram fàcce ko.
Ah, pël yi ñoo wax loolu. Pël yi nee nañu mo yettata sabu wawa yettude Allah.
Ok.
Waaye lii foor na waay.
Rek.
Jërëjëf.
Mbay.
Jërëjëf Besel, xam nga.